Alors li yéen kay xëy tey avec le grand Malick Thiandoum. Malick, dañu koy dooree ak yéen kay Groupe Futurs Médias di L'Observateur.
L'Observateur mi ngi ñëw ci scandale des boulettes. Mu mel ni daal la police frappe au cœur de la mafia. Mu mel ni police jàpp nañu ñi nga xamante ni dañoo jóg di jaay loolu ñu tuddee ay boulettes ak ay nekk. Li ko waral nag mooy nécrose des fesses, écoulement de pus, maanaam daal lu nga xamante ni docteurs yi ràññee nañu ko muy ay jàngoro yu ñu gis ci fesses yi. Naka noonu yi tamit ay dëtt yu nga xam ni da doon jénn. Médecins yi nag ak pharmaciens yi ñoom ñoo jàppale police ba ñu démasquer le réseau des malfaiteurs. Ki nga xam ne moo doon jaay en ligne di Alima Sow ak ñetti assistantam ak yeneen ñetti commerçant de boulettes pour fesses, jàpp nañ leen fële ca marché Zinc. Beneen mbir mi nga xam ni ci la L'Observateur xëy mooy fëx bi nga xam ne ndaw ñi ñu ngi ko fëx wuti tool yi Espagne ya, daal di dëddu seenum réew. Loolu yi nag L'Observateur def na ci enquête bu yaatu. Loolee lan lañ fay fekk ak i tamit jafe-jafe yañ fay am, loolu yëpp L'Observateur dellu si na ci. L'Observateur ñëw na ci le Sénégal ci wàllu tirage bi am ca Coupe d'Afrique des Nations. Sénégal, Bénin, Botswana ñoom ñoo bokk groupe D bi, ca Tanger la ñu jëm. Lii nag lu doy waar la, mbirum mërs la. Ñetti borom ñaari tur yu nga xamante ni daal police da leen a teg loxo, mbirum 100 000 francs moo leen opposé. Naka noonu drogue bi ñu tuddee volet ak la nga xam ni police fekk na ko ci ñoom, loolu police dellu si na ci.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Enquête.
Enquête yéenekaay mi ngi ñëw ci migration circulaire. Image yi nga xam ne gis nañu ko mu doy waar torop, buuxante bi mel ni tulleeg màlli, xale yépp fëx dem di déposer seeni këyit ngir dem Espagne. Ci la dellu si moom Enquête yéenekaay ñëw na yi tamit ci diffusion de fausses nouvelles. Loolu daal la ñu toppee Abdou Diallo ak Omar Sow, waaye nag bàyyi nañ leen ñu ñibbi seeni kër. Ñu daal di ñëw itamit en route vers l'appel, la philosophie de Baye Laye. Loolu dina neex lool Seydina Apolay mi nekk ci ginnaaw. Tirage au sort CAN 2025, poule D bi, Léopard, Guépard ak Lion ñoom ñoo ca nekk. Mu mel ni xeex bu metti moo fa nar a am.
Beneen yéenekaay Apu, Le Quotidien.
Le Quotidien, ruée vers l'Espagne, xale yaa ngay fëx fàq jëm ca Espagne, tool ya ca la ñu bëgg a dem. Jeunes yi nag li nga xam ne moo di bawos yi, ñoom ñëpp dem nañ fa ngir déposer seen i kayit. ONG ADA nee nañu daal lii day wane rek ni crise multiforme moom moo am ci réew mi. Abdou Mbow ma nga cay àddu daal ni lii trahison la bu nga xam ne Sonko da ko trahir ndaw ñi. Sénégal daal dinay retrouver RDC, APIX mi ngi wut 650 milliards.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Le Soleil.
Le Soleil yéenekaay, loi d'orientation sylvopastorale, 20 at, waaye daal dafa mel ni loi boobu impact bi taxu koo demee noonu. Ca 2004 lañ ko adopté woon ak léegi, boobaak léegi nag innovation yi ñu ci doon xaar ak résultat yi ñu ci doon xaar gisuñu ko. Moom Le Soleil yéenekaay ñëw na yi tamit ci màggalu Kazu Rajab bi, Serigne Fallou Mbacké toujours d'actualité. Mu mel ni Cheikh Mouhamed Fadal ba léegi mi ngi des ci xel yi, ci xol yi ak ci làmmiñ yi. Ñu daal di ñëwaat ci leneen, Sénégal, RDC, Bénin ak Botswana ñoom ñoo bokk groupe.
Beneen yéenekaay Apu, Libération.
Libération mi ngi ñëwaat ci Bawos et les tribunaux assaillis. Mu mel ni xale yi bëgg a dem Espagne bari nañu lool ca tool ya, ba tax na fi mu ne foo dem ci tribunal yi ña nga fa bari lool. Sogepa mu mel ni ardoise 550 millions moom lañ fa gis di bor bu nga xamante ni amee na ko. Moom Libération def na ci lu am solo. Ñu daal di ñëw ci leneen, attaque bi nga xam ni moom moo amoon fële ca Riu Baobab, juróom benn suspect yóbbu nañ leen ca parquet wu Mbour.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Tribune.
Le plan, ñu ni le régime déclenche le plan gàddaay. Nee nañ daal régime bi dafa mel ni xale yi dañ leen a bëgg a yóbbu foofee ca Espagne. Preuve de l'échec du projet, loolu day wane ni échec projet bi, ndax liggéey ba ñu waxoon ndaw yi dinañ leen ko wutal, gisuñu ca lenn, ba tax na fi mu nekk ni ñoom ñëpp ñu ngi riir wuti Espagne.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay Apulaay, Walf Quotidien.
Walf Quotidien, le Sénégal et le syndrome grec, situation économique difficile. Mu mel ni fi mu nekk nii Sénégal ci wàllu koom-koom daal, koom-koom bi dafa mel ni lu nërmeelu. Ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté di économiste nee na crise grecque bi nga xam ni moom la ñu doon dund, lu ko raw la ñu nar a dund fii ci Sénégal. CAN 2025, Sénégal édifié, RDC, Bénin ak Botswana la ñu bokkal groupe.
Ñu ñëw ci Les Échos.
Les Échos mi ngi ñëw ci ruée ba léegi rek ci loolu nga xam ne mooy bureau d'accueil yi ak bousculade bi. Candidat yi bëgg a dem ca Espagne bari nañu lool. Le Sénégal favori, ñoo ne nag camp de base bi fële lay nekk ca Tanger ginnaaw tirage au sort bi.
Beneen yéenekaay, L'As.
L'As Quotidien, CJ le souverainisme, mu mel ni daal ñoom tamit ñi ngi ñëwaat ci rek xale yi nga xam ne bañ leen ne wutum liggéey ba léegi ñoom ñëpp a fàq, ku nekk bëgg a déposer sa ay kayit. Ci loolu la dellusiwaat lu yaatu.
Beneen yéenekaay apu ñu ñëw ci Vox Populi.
Vox Populi, ila Espagne, jeunes yi daal mu ngi noonu, ñoom ñëpp ña nga fàq jëm Espagne, jëm ci li nga xam ne moo di bawos yi di déposer seen i kayit, ñi dem ca tribunal ya di fa déposer li nga xam ne moom mooy pour am casier judiciaire. Loolu yëpp wone na ni daal fi mu nekk nii ndaw ñi désespéré nañu te ñoom ñëpp bëgg nañoo dem ca tool ya dem bay. Sénégal dans la poule D avec RDC, Bénin ak Botswana. Ñu daal di ñëwaat ci leneen, Abdou Diallo ak Omar Sow dañ leen a condamné, waaye nag dañoo libre, maanaam daal li nga xam ne moom la ñu tuddee sursis moom lañ leen def.
Ñu ñëw ci beneen yenn kay, Source A.
Source A, Oumar Sow convoque Sonko puis fait son mea culpa. Mu mel ni bañ ko woowee ca baar ba wax na ci mbirum Ousmane Sonko, waaye nag mujj na daal xam ni moom njuumte moom moo tax mu wax lu nu mel. Le coût du projet estimé à 650 milliards de francs CFA. Mu mel ni transport de gaz naturel par canalisation ci 400 kilomètres, loolu le projet bi nar a coûté Sénégal ak tirage au sort bi dellusiwaat na ci.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Sud Quotidien.
Mu ñëw ci li nga xam ni moom mooy potentiel extractif du Sénégal. Mu mel ni renégociation contrat yi diggante pétrole ak gaz ak lu ni mel, compte et mécompte, dellusiwaat na ci, indi ci ay éclairage expert.
Beneen yéenekaay apu, Record, ñu jeexale.
Record mi ngi ñëw ci tirage au sort bu Coupe d'Afrique des Nations, RD Congo, Bénin, Botswana, ñoom ñoo bokk ak Sénégal poule, des adversaires abordables pour les Lions. Réaction ñoom in Aliou Cissé, El Hadj Diouf, Khalilou Fadiga ak Ndour, ñoom ñëpp ñu ngi ci Tanger, ville hôte des Lions du Sénégal.
Mu nekkoon li yéene kay xëy tey, ñu jeexalee ak Record. Record nag nekk sa domaine, di la si gërëm bu baax a baax. Ablaye, ndekki bi merci beaucoup, neex na, bari na. Kaay ñu toog ñu waxtaanee li nga xamante ni moom moo ñeel mbirum.